Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziyaaraat di leen ndokkeel bu baax. Ñu ñëwoon tey andi leen benn kayfiyaat bu jëm ci wàllum soxna soo xam ne dangaa tëw a am boroom kër. Soxna soo xam ni dangaa tëw a am boroom kër, insha Allahu taala, boo ko defee bu niñ la ko digale ne bés buy mat di nga am maanaam nu ma ko mën a expliquer sax, di nga am faru dëgër moom ba njàpp bis, wala nga am jëkkër, wala ñu may la ci biir jamono yi ñu koy liggéey, wala maam ba matee moom, incha Allah di nga gis résultat bu leer, ndax liggéey nañ ko ay yooni yooni yoon ci jigéen gu taw am borom kër, gis ci résultat bu leer, incha Allahu taala. Mooy ku koy liggéey nag, wal asri ngay bind, wal asri ba saar wi jeex. Bésub samedi nag lañ koy bind, bésub gaaw, juróom-ñaari wal asri lay nekk, sept fois nga koy bind, sept fois, sept fois. Soo ko bindee ba noppi nag, yow soxna si, wala ñu bindal la ko, danga koy téye chaque samedi rek nga raxas ci sa bopp. Maanaam danga koy def saafara, def ko ci benn bitel bu yem. Samedi bu jot nga raxas sa bopp ba muy juróom-ñaari samedi, balaa ma juróom-ñaari samedi, insha Allahu taala di nga am borom kër. Wala bu juróom-ñaari samedi yi matee ci amoo borom kër, di nga am wax faru dëgër dëgër ban jàpp ay bis ak yooyu, insha Allahu taala. Lu yéeme yéeme la, mbokk yi, ci lu ku taw am borom kër. Waaw, ku taw am borom kër, des fois dañ ne soxna yi dañuy sonal lool ci bindal ma tilimut, bindal ma nangam, bindal ma nangam, waaye bii moom lu wér la ci lu gaaw a gaaw a gaaw ci luñ liggéey ay yooni yooni yoon la, incha Allah. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel bu baax, macha Allah.